Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir ñu fàttalante waat ci yeneen mbir. Waaye mbir mi tey nag dama bëggoon ñu waxtaan ci xaritoo ak bëggante ak soppante. Ndax njort naa ni lool yow mii ci sa bopp am ngay xarit, am nga ñoo bëgg ak façon bëgg leen bëggee. Naka noonu man mii noonu laa amee ay xarit ak ñu may bëgg ak façon ba ma leen di bëggee. Damay tàmbale waxtaan bi benn laaye ci alquranul karim, suñ borom tabaraka wa taala dina ko fàttali. Yàlla mu ni: al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin. Yàlla nee na xarit yi yépp, ñépp lay waxal, ndax koo gis ci àdduna am na xarit mbaa mu am ku mu bëgg. Yàlla mu ni xarit yi yépp bu ëllëgee yowmal qiyaam day am ñoo xam ni ay noon lañu soppi ko, doon ay noon, doon ay noon. Allahu akbar. Maanaam xarit yi xarito woon ci àdduna, ñi bëggante woon ci àdduna, am na ñoo xam ne yowmal qiyaam dañu soppi ko ay noon, di xasante, di waxante lu ñaaw, di móolu wante ci biir ci keroog yowmal qiyaam. Du ñëpp nag, waaye Yàlla mu ni illal muttaqiin, ba mu des ñi ragal Yàlla. Léegi nag ñiy noonoo ëllëg luñ def? Képp koo xam ni ba ngay bëgg nit ki danga ko bëgg ci lu dul Yàlla, mën naa am ci caaxaan nga ko bëgg wala ci mooy Yàlla. Ndax léegoo-léeg nga gis koo xam ni day bëgg nit, du xam sax lu tax mu bëgg ko. Day gis waykat bi rek di way, moom mu jàpp ni ku mën a way la, nit ñu bari topp ko, mu bëgg ko lool ba fu mu ko gisee sax day jooy. Wala mu bëgg rappeur bi lool, suy weranteeg moroomu rappeuram sax day daal di far far bu méttee méttee métti, wane ni kii dama ko bëgg, wane ni kii dama ko bëgg, bëgguma kenn wax ko lu ñaaw. Da koy jaral yenn saa yi xuloo wala sax xeex ndax waykat bii wala rappeur bii wala sax mbër mi da koy bëgg bëggeel gu jéggi dayoo. Ñooñu nag xëy nañu jariñ la ci àdduna, waaye mënuñ laa jariñ dara ci ëllëg yawmal qiyaamati. Ñooñu lu ñu la xañ ci sa diggante ak sa borom ëllëg da ngeen ko xuloo, ndax ay noon ngeen di soppi ko. Yenn saa yi nga topp rappeur bi ba tardé ay waxtu yu julli, ba bàyyi sax jàng alquran daanaka, ba bàyyi def lu baax, mbaa nga topp mbër ma ba bañ a julli ay waxtu, mbaa nga topp footballkat ba ba bañ a julli ay waxtu ndax mbëggeel goo ko bëgg. Mën na am ñu jariñ la ci àdduna, waaye yowmal qiyaam duñ la jariñ dara, ay noon ngeen di soppi ko. Waaye Yàlla mu ne illal muttaqin, ba mu des ñi ragal Yàlla. Ñan ñoo ragal Yàlla? Mooy ñi nga xam ne dañoo bëggante te Yàlla dongu tax. Dañu gis benn waaye jikkoom rafet, jikkoom sell, ñu bëgg ko ngir Yàlla, bëgg a jariñu ci seen jikko, bëgg a jariñu ci seeni kàddu yi jëm ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg a jariñu sax ci seen xam-xam ngir ñu mën a yokk seen wàllu àdduna mbaa seen wàllu yowmal qiyaamati. Ñooñu day bëggante googu, di waxante dëgg, di dénkante dëgg, ëllëg yowmal qiyaam du ñu doon ay noon, dañuy continuer doon ay xarit. Te mën nañoo continuer doon ay xarit ba biir aljanna. Ñee nag mën nañoo dem sax sawara, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Lu tax ma wax ko? Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam daf doon waxtaan ak ay nitam naan leen, Yàlla moo ko nettali, Yàlla mu ni wa qaala Ibrahima mu ni innama taxadtum min duni illahi awthaanan mawaddata baynikum fi lxayaati dunya thumma yowma alqiyamati yakfuru baadukum bi baad wa yalcanu baadukum bi baad wa mawaakum annaar wa ma lakum min nasirin. La ilaha illa allah. Yonenteel Ibrahima da doon wax ak ay nitam ni leen, yéen de seen jàppante gi ngeen jàppante ànd ci di jaamu xërëm, wala seen jàppante gi ngeen jàppante ànd di mooy Yàlla, ànd di bañ a julli, ànd di bañ a topp Yàlla, ànd ci loolu ba tax ngeen bëggante ci àdduna mbëggeel gu bir, kenn du bëgg a wax sa morom lu ñaaw. Yenn saa yi nga gis kuy saaga ci internet bi, nga toog sax di wax ci saaga baaxul, am ku génn di la tontu naan diw ngay waxal, waaw sa yoon nekku ci, may la ñu jàmm. Maanaam duñ bëgg ku wax kii dara, te bëggante gañ bëggante Yàlla nekku fa, yonente ba nekku fa. Dégg nga ko? Yonente Ibrahima nag mu ni Bëggante ngeen lool ci mooy Yàlla, ci jaamu xërëm, ci def la leen neex, bàyyi fi ndigali suñ borom yi. Waaye nag mbëggeel googu àdduna la yem. Mu ñu leen summa yowmal qiyaamati, bu yowmal qiyaamee, yakfuru baadukum bi baad, da ngeen di weddi wante. Kii naan ko waaw yow yaa ma dugal ci lii, kii ne ko dugaluma la ci, yaa ma toppoon, kii ne ko yaa taxoon ma def nangam, kii ne ko du man yow la, ñuy werante. Suñu werantee ba sonn nag, wa yal'anu ba'dukum bi ba'd, ku nekk nag di ŋaññi sa morom, di gëdd, di rëbb sa morom, naan ko waaw waaw di nga xam ne tey da nga dem sawara, waaw tey da nga xam ne da nga am mbugalum Yàlla, kenn ko yow nag yaa may jiitu sawara, werante yu bari. Su ko defee nag Yàlla daal di àddu, Yàlla mu ne nag wa ma'waakumun naar, lu mën a xew sawara ngeen jëm, lu mën a xew sawara ngeen jëm, ndax bëggante wu leen ndax Yàlla. Man na am nga yaakaar ku la dimbale, Yàlla mu ne wa maa lakum min naasiriin, te kenn du leen dimbale nag. Kon koy bëgg, koy jàpp, jàpp ko ndax Yàlla, jàpp ko ngir li mu lay jariñ ci saw diggante ak sa borom tabaraka wa taala, mbaa sax sa àdduna, sa wér-gi-yaram, sa développement ak yu mel noonu. Waaye koo xam ne jëriñu la dara, musique, rap, làmb ja, football ba kese, wallahi mun laa jëriñ dara ëllëg ci kanamu Yàlla. Ndax kat déglul ma wax la, benn bis Anas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mooy nettali xadis boo xam ne Buxaari yu moo ko solo. Nee na dañoo taxaw ci buntu jàkka ja ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn waaye jóge fële ñëw ni ko yonentab Yàlla bi, ana kañ la yowmal qiyaam di taxaw? Laaj bu rëy, la ilaha illallah, ay waay bi laaj rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xool ko ne ko ana loo waajal yowmal qiyaam, loo ko waajal yow, loo def, loo liggéey lu la mën a jariñ yowmal qiyaam? Anas nee na waa ji toog ba mu yàgg mu ne ko ah man de waajaluma ko julli gu bari, waajaluma ko sax koor gu bari, waaye li ma wér mooy ku bëgg Yàlla laa ak yonentam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ëllëg yowmal qiyaam yow ak ki nga bëgg yéenay ànd, yow ak ki nga bëgg yéenay ànd. Anas nee na keroog saxaaba yi dañoo kontaan lool lool, parce que wér na leen ni bëgg nañu Yàlla, bëgg yonent bi. Anas nag ci la wax man de bëgg naa Yàlla, bëgg naa yonent bi, bëgg Aboubacar, bëgg Omar. Kon wér na leen ni ëllëg ñoom ñooy ànd dugg biir aljanna. Boo bëggee mooykatu Yàlla bi ngeen ànd ëllëg, koo mën a bëgg yaa xam, waaye daal moom ëllëg fa mu jëm nga jëm, fa mu jëm nga jëm. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci benn xadis doon na wax ni almaru, xadis boo xam ne Abu Daawud solo na ko ak Tirmisi ak Ahmad, ñu jëlee ko ci Abu Hurayrata, mu ni almaru ala diini xalilihi fal yandur ahadukum man yuxaalil. Nee na kenn ku nekk ci diinay xaritam lay nekk, maanaam kenn ku nekk fi xaritam jëm rek lay jëm, adduna ak alaaxira nag ku nekk fi xaritam jëm lay jëm, muy ala diini xalilihi. Moo tax mu ni fal yandur ahadukum man yuxaalil, xool leen bu baax ñan ngeen di bëgg, ñan ngeen di àndal, ñan ngeen di xaritool, xool leen ko bu baax. Loolu conseil la bu jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma di la ko conseil, xoolal bu baax ki ngay bëgg ak lu tax nga di ko bëgg, lu mu def, looy jariñu ci moom ëllëg ci kanam suñu borom tabaraka wa taala. Omar ibnul Xataab, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mas naa wax saxaaba yi ni leen axun laka ida laqiyaka dakaraka rabbuka xayrun laka min axin ida laqiyaka wadaa fi kaffika dinaaran. Mu ni xarit boo xam ne bu ngeen dajee mu fàttali la Yàlla moo gën fuuf xarit boo xam ne heure bu ngeen dajee mu teg sa loxo bi ab dërëm. Bokkum jullit, nañu bàyyi xel kàddu yi bu baax, ak kan lañuy àndal, ak kan lañuy bëgg, ak lu tax ñu di ko bëgg. Kon mbokkum jullit, bonus bi mooy Yàlla ne na yowmal qiyaam day tàng jër, day metti lool, benn ker dong moo fa am keroog. Ker googa nag day sedd guy neex lool. Yàlla mu ni su boobaa damay woo ñi bëggante woon te Yàlla tax, ni leen toog leen ci kër gi féexlu. Yàlla nañu ci Yàlla boole, Yàlla nañu ci Yàlla boole, Yàlla nañ keru ca ker googee ëllëg yawmal qiyaamati. Waaye nag Yàlla nañu bokk ca ña àndoon ngir ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmm yawmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.